Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ci wàllu xarale wi seen mbokk Alioune Badara Socé, Sud FM seen rajo, ci seen jotaay tafsir ñu defal àjjuma jot ci waxtu wi, dellu si na di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jégglu soxna yeeg doomi soxna yi, ñaanal jàngkat alxuraan ak jàngalekat alxuraan yi. Noo ngi woon ci saar wu ñuy wax az-Zuxruf, nekk tey war a nekk suñu fukkeelu jotaay ak benn. Suratu Zuxruf di saar wi nga xam ne mooy mi ngi nekk ci jusu 25. Waaye niñ koy baax di defe mooy jàng al ayat, door a ñëw ci jéem a firi ak jéem a tekki. A'uudu billahi min ash-shaytaani rajim. Fastamsik billadi uhiya ilayka innaka ala siratin mustaqim. Wa innahu la dikrun laka wa liqawmik wa sawfa tus'aluun. Sadaqallahu al-azim wa ballaga rasuluhu al-karim. Wa nahnu ala ma qala rabbuna wa mawlana min ash-shahidin. Allahumma ij'al al-Qur'an lana fi dunya qarina wa fi al-qabri mu'nisa wa fi al-qiyamati shafi'a wa ala sirati nuura wa ila al-jannati rafiqa wa baynana wa bayna naari sitran wa hijaba wa ila al-khayrati kulliha dalilan wa imama bi fadlika wa juudika wa karamika ya akramal akramin. Mbokk yi, laay yi nuy firi tey ñaari laay rek la. Aj Mbàkke, jenn laay ji mooy numéro 43, jenn laay ji mooy numéro 44. Ju ci nekk daa am joxoñ bu am solo bu ci alxuraan joxoñati. Dafa njëkk ne sallallahu alayhi wa sallam fastamsik billadi uhiya ilayk, ne ko innaka ala siratin mustaqim. Waaye mu ñaare la ko ne ko wa innahu la dhikrun laka wa li qawmika wa sawfa tusaluun. Mbokk yi, alxuraan lim daan def defati na ko, lim daan wax waxati na ko. Ki mu doon waxal muy alayhi salaatu wasalaam ci bind bii nu weesu, daf ko caa waxoon liggéeyam bu jafe bi. Afa anta tusmi'u sum, ndax mën ngaa wax ko tëx, ndax mën ngaa fekk silmax ga teg ko ci yoon? Ne ko li ngay daj métti na lool, mën naa la fee jële duma leen, waaye mën naa la fee bàyyi ba nga gis résultat yi. Sallallahu alayhi wa sallam ne ko bàyyi ma fi ba ma gis résultat wu liggéey bi.
Ci
Mu ne ko nag fastamsik. Fastamsik mooy ngoyal. Mooy tiyel bu dëgër. Tiye bu dëgër mooy tiyeloo xam ne bu la rëccee, boo moytuwul boo daanoo da nga gaañu. Saa bu wolof ne ngëbal rek mooy mbir a ngi nii boo xam ne boo ko bàyyee rek da nga gaañu. Tey su fekkoon saal bi ci suuf dañ koo gas mu nekk am pax, ñun ñu ne ci kaw nii di waxtaan, léegi mu mëbëx nga jot a jàpp ci dara fii, li fekk sapeur yi ñëw di la xett li doo ko bàyyi, parce que boo ko bàyyee rek ci suuf nga jëm. Mooy tax doo ko bàyyi benn yoon. Alxuraan yonent bi Yàlla daf ko wax ne nun laa bëgg nga téye ko ko, ndax moo fii sauvetage boo xam ne boo ca xasee jàpp, li fekk sapeur yi ñëw xettali la, da ngay mujj. Fastamsik Kon nag téye ci. Li tax mu ne ko téye ci nag, nit ñi fekk la nga yor alxuraan ñu nangu ko daf leen a yomb. Maanaam ne ci sa dara loo xam ne wóor na lii programme la baax na, ñu fexe ba génn la ca daa yomb nit ñi. Kon li nga yor da nga koy téye bu dëgër, la ko mooy nit ñi foqar ci ko. Moom la ku tedd ki doon wax sallallahu alayhi wa sallam ci aaxiru zamaan, ku ci am sa diine boo ko mattul ca roog seen nit ñi dugal seen loxo ci sa gémmiñ loqar ci ko sànni. Kon nag fastamsik moyal ci lu may ngoy, mu ne billasi ci lii nga xam ne uhiya ilayka moom laa lay déey. Li ma lay déey Jibril di la ko yët, li ma lay déey Jibril di la ko yët. Mu ne am na ko ngoyal ci loolu. Loolu mooy lan nag? Loolu mooy alxuraan, mooy téyel ci alxuraan. Lu waay mën a jàpp bàyyee ko lam jàpp, waaye yow jàppal ci alxuraan. Mbokk yi, yonent bi yàlla nee na ko lu waay mën a jàpp ci àdduna yow na ko jàpp yow, mais yow jàppal ci alxuraan. Dina ko wax nag résultat wu loolu lu mu koy jëriñ. Jàppal ci alxuraan, sax ci yoon wii nga dog woowoo, yoon wi nga dog woowoo, bul jàdd, bul wiire, bàyyil nit ñi ci liñ nekk, buñ nanguute nekk ci la nga nekk. Bu ngeen doxee lu yàgg danañ xam ne ñoom liñ nekk du noonu, li nga nekk mooy loolu. Soo gisee mu naan ko mooy ci nag alxuraan tàmbali bi wala ni ngay def ba am ko dafa bokkut ak ni ngay def ba am leneen. Booy jàng tubaab, ñoom siidi bi ñu jàng tubaab dangay solu ba jekk dem toog ci table ba ñu jàngal la, nga ñibbi heure dem fekk sa yaay wàcce añ bi nga dang, ngoon jot nga gontu ji. Waaw, waaye bu fekkee kii dafa bëgg alxuraan ne ci moom, moom sol lu set léeg-léeg du ko yomb, ndékki ci heure ba léeg-léeg du ko yomb, añ ci heure ba léeg-léeg du ko yomb, jàng wàcc si léeg-léeg du ko yomb. Kon bu moyul ci lim yor danañ ko ko sabooteel ba mu macc ko, danañ ko ko xeebal ba mu macc ko. Ndax nit ñi danañu xeeb léeg-léeg zaahiru nit, di la ko xeebal ba yow nga defe ne yow bokkatoo. Waaw, ba yow li ñuy wax du dëgg, mais dangay dem ba yàgg nga far gëm ko. Mbaam dafa amoon, fa nekkoon ci foire bi, mbaam jamono yële bi añ jotee mbaam añ ba noppi moo ko
Mbaam madame Ba.
madam mbaam ñu noppalu. Xale yi mbaam yi ne ci fi ñu noppaloo nan cëpp cëpp wadd wadd mbaam affaire bi daal mu bëgg leen nax pour ñu dem. Mooy leen stade bii ci Grand Yoff dafa am da bukkee ko defoon, kon mbàkk nga baal ma, bukkee ko defoon. Mooy leen stade bi ci Grand Yoff dafa am mbaam mu fa dee. Xale yi comme seen pour ñoom seen papa du fen, ñu daal di koy gëm, merci papa, merci papa, daal di fii bàyyi leen fi ñoom ñaar nag ñuy seestu, ñoom ñu daw seeti mbaam ma, est-ce que dëgg la am déet? Ñoom ñëpp nag ñu départandoo. Bukki jéggam yàgg rek mu ne ko dem damaa wax dëgg de. Luy damaa wax dëgg mooy lim wax ni ko ñuy gëmee daal, mu ne kon ku dem dëgg la, daal di fay bàyyi nopp la nga dem toppi leen. Gis nga àdduna boo fi nekkee ci daara di jàng tey déglu nit ñi, noonu lañ lay def. Da ngay dem ba mu yàgg nga defe ne li nga nekk dëddul ak njub mbaa daa baaxul. Loolu tax yàlla yonent bi ne ko, yàlla da yonent bi fastamsik mooy ci. Lu tax mu ne ko innaka ala siratin mustaqim, yoon wii nga nekk moo jëm ca yàlla. Yoon wi nga nekk moo jëm ca yàlla. Mu mbokk yoon wa jëm ci yàlla boo ca nekkee ca tëx a wàcc foofa nga jëm. Am déet? Ba ñu daan léebal, dañu daan léebal kumbam njullit ak sàmbam seytaane, wala omarum njullit ak sàmbam seytaane. Mais omarum njullit dañ ko daan won aw yoon wu jëm fa lu baax, Waaye yoon wi lu leen ci biir. Kon yoon waa ngoog moo tax maa ngi jël ni ko Sayyid Qutb bu tafsiré ci silaalu Qur'an ci mujallad bi nga xam ne mooy cinquième bi ci page 31 19 lam nam ko tafsiré daf ne wa haadihi al aqida muttasila bi xaqiqati al kawni al kubra. Nee na li muy wax nii ak li sunu borom joxoñ fii, nee na aqida la, benn pas-pas la bu mag bu gën a kaw ci kaw, gën a kaw ci kaw nit. Nee na mutanaasiqa maa naamus al kulli, ni addunay doxee, cosmos bi, ni soleil bi di tourner, ni jant bi, ni weer bi kon di def, ni suuf si déplacé woo, noonu la Yàlla wax yonent bi ne ko soo bëggee am jàmm toppal doxin woowu ànd ak ñoom. Innaka ala siraatin mustaqim, yoon woowu jëm ca Yàlla. Mu ne ko mooy yoon wii. Léegi nag boo ca jaaree sooy dox da nga àgg, booy daw da nga àgg, bu waree saret da nga àgg, boo joree oto da nga àgg. Li problème bi daal mooy nga bëgg a dem te jaaroo ci yoon wi. Kenn mënta dem te jaarul ci yoon wi. Yoon woowu mooy lan? Mu ne ko yoon woowu mooy alquranul karim. Te itam àdduna si yépp mbokk yi ci logique boobu lay dox. Gis nga foire bi tey bu ñu duggee ci biir, gis nga ni gaa yi di jëlee rokaat bi wala boog tali bi, ñu wëndee loolu la ko ba nga ñëwaat ci bunt bi nga génn dem. Léegi amal oto bu ñëw moom bëgg a benn loolu, même buñ ko ko mayee coono lay jural nit ñi. Lu tax? Parce que nit ñëpp yi def bu ko defee rek circulation bi du am problème, nii rek la ñuy def ñu génn. Moo tax fi ne montre bi ma tiim fi ne nun lay doxee, jant bi ci boppam nun lay doxee, weer bi ci boppam nun lay were ngi ko, suuf si nun lay def. Waaye mbokk yi, même jigéen bu tollee ci fécondation di war a am doom ba matière bi tax a am doom ñëw ci biiram, biir bi affaire boobu tam nii lay doxee. Allahu akbar, nii lay doxee. Boo demee rond-point yi nga xam ne moo ne ci Dakar it, gis nga ñoom nii la ñuy doxee. Waaye bu benn oto ñëwoon benn ko te fekk nekk ko Angleterre, circulation bi day bouché, yëf yi daal di yàqu. Loolu la Yàlla joxoñ sallallahu alayhi wa sallam ne ko yoon waa ngi nii, innaka ala siratin mustaqim. Yoon wi nga jaar nag muy asiratul mustaqim mooy yoon wi nga xam ne amul ay jàdd-jàdd, amuli virage, amuli tournal, amul descente, amul rëng-rëng. Parce que ñiy jàngale wàllu géomètre, je pense que nu lañ koy wax professeur Djibi, dañoo wax ne ñaari point yu jub ñoo gën a gàtt ciw yoon. Point ngi nii, point ngi nii, nga dërëd nii mu ñëw moo gën a gàtt point bi nekk nii, point bi nekk nii, nga arc ko. Li nga am fii boo ko talaloon nii lay def. Maanaam li nga am fii soo ko defoon arc nii ba mu ñëw fii, diggante bi lii ko gën a gudd. Boo ko talalee day sori. Moo tax siraatul mustaqim gàtt lool. Gisuloo fi ne booy dund sa lislaam ni ngay noppaloo, mais boo ci jaxasee leneen ni ngay sonne. Way nogay ab jullit la, nee na gëm na Yàlla, waaye fi ne nogay julli ba noppi sax bu ko defee Mbàkke dafay rëdd ba nga ma nga mere ko. Nogay bu jullee ba noppi dana def nii suy ko ci yaram wa, defaat nii mëq ko, defaat nii suy ci bopp ba, defaat nii suy ci koll bi, defaat nii. Loolu da cay sonna sonna sonn. Moom bu sël moo la ne astaghfirullah ñetti yoon, subhanallah 33, alhamdulillah 33, allah akbar 33, du ko gën a yomb noppal. Ah kay, bari na ci jigéen ñoo xam ne tey coono yi leen daj mooy Ba nu juddoo, nañ ma baal nag, la leen seen yaay daf leen jëloon dénk leen jinne ji. Moo tax boo màggee loo jur yët ko, muy problème bu rëy. Yàlla loolu lay bañal yonente bii mu yónni woon ci ñun sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko innaka ala siratin mustaqim fastamsik, moyal, tiyel. Looy tiye? Billazi uhiya ilayka, ci lii ñu la jox. Moo tax mu tiye ko sallallahu alayhi wa sallam ba jox ko saaba ya, saaba ya tiye ko ridwanullahi alayhim ajmain ba jox ko taabi'una ya, taabi'una ya tiye ko ridwanullahi alayhim ajmain ba jox ko asalafu saalih, ñoom tam ñu téye ko di ko joxlante ba mu agsi suñu jonn Yàlla tey jii. Yéen ñëpp, nun ñëpp, nan ànd mooy ci loolu yonent bi ngoyoon, te yëg ne yoon woowe mu jaaroon ku ca jaar foofa rek nga jëm ca moom sallallahu alayhi wa sallam, ca sunu borom subhanahu wa taala. Yoon wi nag laa tanfariju anhu wala tanfasil. Yoon wi doo dem ba mu yàgg ñu ne fii la yem. Yoon woowu di as-siraatul mustaqim mooy yoon wi jëm ci Yàlla. Moo tax kuy julli 17 yoon nga koy wax ci bés bi, 17. Ihdina siraatul mustaqim. Yàlla benn problème la am, mooy teg ma ci yoon wi jëm si fi yow. Allahu akbar.
Ndeysaan.
Boo jullu rek ngay wax Yàlla ihdina siraatul mustaqim. Yàlla benn problème la am, mooy teg ma ci yoon wi jëm ci yow. Mu ne la alif laam mim zalikal kitaab, yoon wu nga xam ne moo jëm ci man, laa rayba fii hudan lil muttaqin, mi ngi nii, te mooy alxuraan baqara ba naasi. Mbokk yi, yoon woowu mu addiya bi saahibiha ila xaaliqi haazal wujud. Yoon woowu mooy yóbbu nit ki ba ci ki bind àdduna. Yoon woowu amul nag weneen yoon wu fa jëm, wenn yoon képp moo fa jëm, amul ñaari yoon. Mbàkke, xam nga yoon wu jëm Gore?
Fu jëm Gore.
Ndox dong, ndox rek. Man séenaguma kuy waaxu jëm Gore mukk. Moom koy dugg salug bi rek, boo melee ni man di xool ndox mi baa ngay àgg. Mu ngoog. Kon yoon woowu nga xam ne moom la subhaanahu wa taala gàllal yonent bi, da ko yemale ci laay ji képp, ne ko nag mooy ci, ne ko nag téye ci, téye ci kat. Waaw, boo ci téyee nag bul ñee ku dog weneen yoon, bul ñee kuy def lu bokkut ak li ngay def, bu la kenn wan lenn ba nga fànku ca loola lu dul ku la wan li nga nekk. Innaka ala siratin mustaqim. Nit ñi nag moo wax moom li ma waxoon sànq, léeg-léeg jenn waaye ñëw nekku ci, waaye di incarné dara ba nga bëgg koo jox dara te nekk nekkul ci dara. Ki ne ci alxuraan moo nekk ci loolu. Yàlla nañ ca nekk ñun ñëpp ba xëy wujj sunu borom subhanahu wa taala, te yàlla na yeex. Mu ne ko istiqaama boobu nga xam ne moom ngay def moo lay may sécurité yoon wi nga jaar. Ndax rixla bi muy tukki bi, tukki bi dafa sori, tukki bi dafa sori. Ku dem ñoom aan nañ soxna ànd njaay doxagum nañ 50 at. Ku dem nogay dox na 53 at. Waaw, ku dem ndeysaan sama technicien bi Sidi Lom Jaraaf, ku dem doxagum na 40 at ak nangam.
Ndeysaan.
Booy sama kanam ku dem am nañ ci dox 25 at. Te itam am na ci ñoo xam ne Mbàkke 25 at ñuy dox yépp di tukki amaguñ jabar, ndeysaan, te doxagum nañ 30 at am na ci ñoom. Donc yooyu nga xam ne moom la alxuraan di joxoñ di ko junj, yoon woowu mu joxoñ mooy yoon wi ala siraati mustaqim. Mbokk yi, loolooy xaaj bu njëkk bi ci sunu tafsiru tey, muy sunu borom ne yonente ba alayhi salaatu wasalaam fastamsik ngëbal, fastamsik ngoyal, ngoyal billazi uhiya ilayka, ci lii nga xam ne moom lañ la déey, moom lañ la waxyu. Innaka ala siraati mustaqim, te nga yëg ne yaa ngi ci yoon wu jub bi. Xaajub ñaareel bi ci bindub tey bi mu aaya 44 ci suuratu Zuxruf, yéen ñu topp. Wa innahu la zikrun laka.
Wa li xawmika wa sawfa tusaluun. Wa innahu alquran ji ma la wax ne mooy ci la zikrun laka mooy sa teraanga, wa li xawmika mooy sa teraangay mbokk. Tafsirkat ba Sayyid Xutbu rahimahullah nee na gi di gis na ci ñaari firi. Benn bi mooy def na ko wa innahu alquran ji la zikrun laka, daf lay waar, daf lay fàttali, di fàttali sa nit ñi. Te ku ñu waar ba noppi amutoo lay wooy lay bu ëllëgee. Dégguma ko woon, nga ne Yàlla dégguma ko woon, wala bokkuma woon, wala dama doon kaf, wala xamewuma ko woon nii. Yàlla du nangu loolu. Loolu mooy benn xaaj bi ci Sayyid Qutb ni mu ko firee. Nee na bu ñaareel bi nag mooy inna haadha alquran, inna haadha alqurana yarfau dikraka wa dikra qawmika. Mu ne ko alquran ji day yëg, da lay yëkkati yow yonent bi sa tur, yëkkati sa turu mbokk yi. Alxuraan ji da lay yëkkati. Mbokk yi, alxuraan ay fekk ko kenn xamul, mu yëkkati ko ba ñépp xam ko. Alxuraan xool leen ba mu duggee Tiwaawan na mu yëkkatee waa Tiwaawan bañ ko yëkkatee. Xool leen ba mu duggee Touba na mu yëkkatee waa Touba bañ ko yëkkatee. Xoolal nit par nit ni leen alxuraan yëkkatee. Te alxuraan du yëkkati nit ba mu yàgg mu daaneel ko. Ah, Yàlla na ma Yàlla yërëm.
Déedéet.
Wax naa leen bi ma ñëw Dakar dañ ma koli. Koli sii di xam nga koli mooy ku amul paas ñu dugal la ci oto pour mu yóbbu la fa nga jëm. Looloo ma andi Dakar. Yàlla na ma Yàlla yërëm. Benn gouverneur mi ngi may dégg sax ndeysaan, Ibrahima ma Lamine Tànjang moo ma koli may ma 500 su ma wàccee Tilène man cee paas dem sama kër bàjjan. Far ma wàcc ñu sàcc 500 ba. Faf faf. Nga xam ne danaa koy nettali Mbàkke léeg-léeg am naa fi nangami at yoo xam ne dugg Dakar dox dugg Sotorak te xawma fu ma jëm. Sotorak moo fi nekkoon ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla yërëm radiyallahu anhu.
Ab jullit.
Waaw, léegi ndekk naa Dakar dem dikk moo ko wuutu bi mu gaañoo moom Sotorak, Yàlla na ko Yàlla yërëm te yeexe Dakar dem dikk. Waaw, waaye daal kero biñ ne ma kaay def tafsir jumaa jëppal, bi may dem sax awma téereb tafsir, sama téere rek laa ŋàbb. Waaw, waaye alxuraan def na la ma doon wax foofa la benn baas dégg indi ma rajo Dunya. La ma doon def rajo Dunya la Pape Joxaane dégg woo ma Sud FM. Loolaa tax nuy dox ba mu yàgg nu ñëw ci foire bi, nit ñi di jaay ay effet ki ay kalma ñangaan, nu ñëw fii jaay alxuraan. Wa innahu alxuraan ji la zikrun laka mooy sa teraanga. Mooy kon nit ñi looloo taxoon tubaab bi di dindi teraanga jooju di ko def ci la médarsa. Nga xam ne booy jàng alxuraan da ngay tumuranke, da ngay sori say ndey, sori sa baay, sori ñépp. Boo jàngee ba noppi boo ci amul ful la doo ca tedd, te boo ci teddu da ngay dem di defi leneen lu bokkut ak jàngal alxuraan.
Est-ce que
Ñaata kaa ngay gis ci dëkk bi ñoo xam ne Baqara ba Naas mi ngi seen bopp yi, waaye actuellement leneen la ñuy def lu dul jàngal alxuraan.
ñu jaay weer?
Yonent bi Yàlla ne ko wa innahu alxuraan ji la zikrun laka mooy sa teraanga.
Moo lay yëkkati. Mbokk yi, xool leen ñaata million par bis ñooy wax sallallahu alayhi wa sallam. Mën ngeen ko compter? Déedéet. Ay milliards la kon. Maanaam ni jullit ñi toll ci kaw suuf, amu ci kenn kuy xëy ba ngoon, yaakaaruma ko, te waxoo sallallahu alayhi wa sallam. Yaakaaruma ko. Ne xanaa boo jullee booy taay da nga wax allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Waaw, ñaata million ñoo koy tudd? Lu tax ñu koy tudd? Mooy wa innahu la zikrun laka, alxuraan mu yëkkati sa tur bañ tudd la. Déggal ci sóoratu sharhi, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak allazi anqada zahrak, lu mu ca teg, wa rafa'na laka zikrak. Waaw, ci kanam tuuti bu ñu noddu turam ngay dégg, bu ñuy liqaam turam ngay dégg, ku ñuy tudd ci ñun turam ngay dégg sa nopp bi, dégg ko sa nopp bi, ñu door laa wutal saw tur. Wa innahu la zikrun laka, teraanga la. Mu ne wa tazkiruhu zikrul mahabba aw zikrul muhibbi al mustaq ilayhi ana alayhi wa atraf an-nahar muntu qarabati min 1400 aam. Loolu Sayyid Qutb moo koy firee noonu. Nee na tudd gi ñuy tudd sallallahu alayhi wa sallam te du ko tudd ci cofeel, di ko tudd ak xol bu ko bëgg, loolu koo am ci kaw suuf bariwut. Nit ñi léeg-léeg nga séen nit waaye bëggoo ko, danga koo fan, comme ni ñuy faaye ñoom Ronaldo. Waaw, léegi ana Ronaldo zahaba, ña ko faawoon noppalu nañ.
Fa Messi,
Waaw, ñu daal jël Messi, léegi tey ñu teg ko ci suuf, jël gone ga maar, ah Neymar.
Neymar, Neymar, Neymar.
Comme dañ leen di fan, buñ leen noppee gis bàyyi leen, mais yonent bi dañ ko bëgg.
Sallallahu alayhi wa sallam,
Moo tax mu nekk fi bu xaaxtandikoo bu taflee, ñu nekkoon fa wetam ne ko cofet daal di koy sax. Allahu akbar. Bu watoo ñu séddoo kawar ga, bu solee yére bu ko summee ku ko gën a jege ne ko dooma ko may. Seeta loolu, mu génn àdduna ñu denc ko, mbëggeel gi yokku, mbëggeel gi yokku. Boo demee fañ ko denc ca jumaam ja, 24 sur 24, maa bayna minbari wa rawdati riyaadu min riyaadil janna, foofa 24 sur 24 ma ngay feese ki nit. Mu ñoom lu ñu fay def, bëgg faa def ñaari rakka ziyaar ko ñibbi. Lu ko may, wa innahu la zikrun laka. Mu ne junni at a ngi nii, junni at ak 400 at ak 36 nekku fi, nit ñi di ko gën di bëgg. Te wax naa la ñi fi nekkut wala ñi fi nekk teñ faa leen, ku màggat mbaa nga jóge fi rek sa affaire jeex. Moom nag ay at a ngi nii xol yaa ngi koy gën a bëgg. Ay at a ngi nii ku ci ne fi ne boo sañoon nga am paasu Makka, dem Makka, jàll Madina, ziyaar ko dooru ñibbisi. Salla alayka allahu ya alamal huda
sallallahu alayhi wa sallam.
wa innahu la zikrun laka. Alxuraan sa teraanga la, waaye nun teraangay àdduna ji léeg-léeg, ndax da ngay dégg ku jàpp ne da ngay jàng alxuraan boo paree wuti métier. Ñu ne parce que alxuraan du métier, du liggéey.
Looy liggéey?
Waaw, benn député mas na ma ko wax ndeysaan Mbàkke ci jamono yële ca ginnaaw, ay vers 79 80 yooyu, mu romb député ba mu ne ma kaay, ma daal di ñëw, mu ne ma indi sa identité.
Ndeysaan.
Loolu la ma wax directement, indi sa identité. Mu ne ko looy doy sama identité? Mu ne dama lay wutal liggéey. Ka man am naa liggéey di. Mu ne ma looy liggéeyee? Nag dama jàngal alxuraan.
Mu ne ma yow defe nga ne kon am nga liggéey. Ma ne ko yow jàppoo ne alxuraan liggéey la. Mu ne ma toogal foofu bala nga am lu xorom cin xam. Loolu la ma wax keroog, bala ngaa am lu xorom cin xam.
Ndeysaan.
Ma ne ko man de ki yàlla yónni woon ci man li ma wax mooy li may def moo gën li ngay liggéey.
Ndeysaan.
Mu ne da nga xam lu may liggéey? Mu ne ko xawma ko, li may liggéey laa xam. Xayrukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama.
Ci.
Waaw.
Allahu akbar.
Moo tax ba mu njëkkee war sama Mercedes bi, ma dawal ba këram mu nuy ji ko.
Man ko ne ko am nga loo sóor.
Man ko ne ko am naa lu ma jëndee xorom. Waaw, dawal sama Mercedes ba ci buntu këram, ma klaxonné wàcc nuyu ko. Mu ne ma yaa ngi xuloo ba léegi? Ma ne ko des na.
Ñu war ngaa dem.
Seet waaw, xam nga man xeex laa mu doon Mbàkke mi xuloo moom bàyyi koog man. Bu ca xeex desee nag Mbàkke moom mooy xeex, man maay xuloo. Wa innahu alquran ji la zikrun laka, la zikrun laka, sa teraanga la. Waaw, wali xawmika ak sa mbokk yi. Gis nga Mbàkke bi alquran ñëwagut, arab yi kenn xamu leen. Dañ leen bañ xamu leen tuddee al arab al baida. Gaa yi jàng arab xam nañu loolu. Maanaam arab yi kenn xamul. Ñee nag al arab al aariba, arab yi nga xam ne fu ñu dëkk tey bu subaa ñu tuxu. Alxuraan ñëw fekk leen à zéro, mu jóg ak ñoom, mook ñoom, mook ñoom ba seenu làkk ak ñoom ci seen bopp. Alxuraan publicité leen ko, yaatale leen ko ci àdduna si bu ñëpp bëgg leen te xamuñu leen.
Ndeysaan.
Dégg la waykat bi naan al urbu xayru unaasin. Dégg li mu leen wax rek, al urbu xayru unaasin summa xayruhum xuraysu moo fii moo fiihim xayru xayrihim. Pourtant loolu alxuraan rek moo leen ko def. Ca seen dëkk ba la wàcc ne leen iqra bismi rabbika lazi xalaq. Nee na kon li yàlla def ci yonent bi alayhi salaatu salaam mooy bu yàgg la yàlla defoon ci nit ñi ñu koy tudd ci seen làmmiñ. Ndax Mbàkke gis nga ndox mii moog yonent bii ak alxuraan ji ak kaaba gii, jëlal kaamil nga waat ne ñoom ñeent kenn du ci xewi. Mbokk yi, ndox du xewi.
Ci.
Boisson bii naanal léegi, naanaatal naanaatal mu sàppi la nga teg fële. Waaye ndox moom du xewi, du sàppi te saful dara, du xewi, du sàppi te saful dara moom ndox. Alxuraan mii it du xewi, alxuraan mii it du xewi. Te it wax naa ko démb, ñoom Senghor ñii tëggaat wax yi di dugal ko génne, amul ñu daje ci alxuraan di dugal ko génne. Ña ko doon wax nag alko nan. Waaw, ñoom Xadaafi mas nañoo wax ne alxuraan nañ daje dindi xul yi ndax mu gën a jub. Ñu ne nañ dindi xul yi ne ci alxuraan ndax mu gën a jub, waaye keroog lañ tàmbalee alko ba nañu alko. Mu ne mundu dalika taarix al baid ila an yarisa allahu al arda wa man alayha. Ba baa addunay tukki ngay dégg turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te kat jamono yi ñu nekk nii Mbàkke 20e siècle, yonent bi daa gën a bëri ay turandoo. Xaw ma seetlu ngeen comme déet. Jamono yi ñu nekk nii yonent bi daa gën a bëri ay turandoo, dafa gën a xew.
Dafa gën a xew.
Xale yi sax ñu ngi koy tàmbalee fan. Waaw, booy Dakar yi ñoom booy joo ñu ngi koy tàmbalee fan, muy gën di xew.
Ndeysaan.
Jigéen ñoom koo ci wax mu ne ñaanal ma ma am am Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam. Wallaay wallaay.
Ñoom kuy xëy loolu ngay wax, ñaanal ma ma am am Muhammad.
Wan ko ba
Jeex na. Daaw jenn waaye daa am ay seex, ne ma man dey damaa ami seex te yonent Yàlla bi laa leen bëggoon a tudde te ay jigéen lañ. Ma ne ko waaw, da ngay jigéenal tur yi rek. Noona suñ mbokk ma def ca Ndar, Munira ak Nazira.
Comme Muniir mooy yonent bi ci boo ko góoralee, boo ne Muniira muy jigéen, mu tuddee Muniira ak Nazira. Xoolal ko ni mel ci yonent bi alayhi salaatu salaam. Waaye Mbàkke, wa amma xawmuhu wa innahu la zikrun laka wa amma xawmuhu faqad jaahum haadha alquranu wa dunya la tuxisu bi. Bi alquran di ñëw, kenn munta joxoñ fu arab yi nekk, kenn munta xam ci lu ñu nekk. Alquran ñëw yëkkati leen ndax ñoo ca may. Waaye gis nga bi yonent bi demee bañ bàyyi alquran, dañoo delluwaat ginnaaw ba fa arab yi nekkoon ci ragal, Yàlla xam na ne foofu lañ delluwaat. Wa innahu la zikrun laka wa li xawmika. Alquran hadis wala boog aaya ji jeexale wa sawfa tusaluun, daañu leen masalaaj yéen lu ngeen defal alxuraan. Mbokk yi, nañ préparé laaj boobu ba buñ ñu ko laajee ñu mën a tontu. Dangay ñëw alxuraan lim la defal, maa la may jabar, loolu la lay wax, maa la may jabar. Ah bon, waaw waaw, ba ñuy maye ca jàkka ja alxuraan na ñëw, yaa ayyuhan naasu ittaqu rabbakum allazi xalaqakum min nafsin waaxida. Kon alxuraan moo ñëw ba ñuy mayee jabar. Ba mu sëy see alxuraan ñëw, ba waxtaan jotee alxuraan ñëw, ba doom ñëwee alxuraan ñëw, ba feral jotee alxuraan ñëw. Yaag alxuraan, yaag alxuraan ba toll ci foofu, ba kiñ doon ngénte alxuraan ñëwaat di ko mayat jabar, wax la noo yore sa jabar ji, nooy nekk sa jëkkër ji, nooy nekk sa mbokk yi, lu alxuraan def ko. Boo feeree alxuraan ñëw, boo jàng sax te li ngay jàng du bu njàng ma naqaree alxuraan ñëw, ñu bindal la kiis. Waaye jàng tubaab nag mareem nga bëgg ko bindalu kiis te muy jàng problème dëgg la, ndax boo ko bindalu i binta boo ko xoojee naan sam xel xarit,
Carte Birama
boo ko bindal la biraama bu ko xoojee naan xel ma gën a naqari, bindal le pantalon de Wési toto la gourmand.
loolu bi
Texte yooyu boo ko jox jàmb jox nit mu naan naqari. Waaye bu dee jàng boo ko bindalee alam nasra sàngam mu naan ko bis sàngam waxtu sàngam xel ma ko, ndax alam nasra moom tubaarkàlla moom daa bëri ay affaire tubaarkàlla. Kon danañu leen laaj yéen bi leen alxuraan defalee lu defal, waaw, yéen lu ngeen defal alxuraan. Waaw, laaj baa ngoog ci na ci ñun bokk na xool actuellement Yàlla yónni woon ab malaaka wala journaliste ñu laaj ko defal alxuraan, yan réponse lay joxe. Loo defal alxuraan su boobaa yan réponse lay joxe. Nun ñëppit nag loolu tax nun ñëpp yoon ci sunu mag ñi koo ci ne loo defal alxuraan mën na koo lim. Waaw, boo ne woon Cheikh Al Hadj Malick Sy loo defal alxuraan, mu ne dama koo jàng ba mokkal ko, di ko Baqara ba Naas, jàngal millions yi nit, million, sama njaboot gépp ma jàngal leen ko ñu mokkal alxuraan. Ne jërëjëf. Bu ne Sëriñ Tuubaa loo defal alxuraan, na ko dama koo jàng ba mokkal ko, jàngal ko yooyu nit, wutal ko kër gum dëkk, kaamil. Allah. Waaw, nun nag mu Mbàkke si la loo defal alxuraan question, Sidi loo defal alxuraan question, Alioune Badara Socé loo defal alxuraan question. Mu ne maa koy enregistré jëleen ko sànni ci jaww ji ba di firi. Xëy na loolu benn réponse la. Dollil nag moo tax ñi nga xam ne dañuy déglu wa sawfa tusaluun, danañu leen laaj yéen lu ngeen defal alxuraan.
Mbokk yi, ku ci mën a ubbi daara na nga ko ubbi, ku ko mënta ubbi na nga bokk ci daara, participer ca ba daara ja xam ne ci nga bokk. Na lëgg ca daara ja, ndax ku ne ci dara dafa bokk ci nekk ga, da nga cay nekk bañ xam ne ci nga nekk, parce que ñàkk complexe lay tekki. Waaye nekk ci dara te ñi mu woo woon ne ci nga nekk, da ngaa complexé. Wa sawfa tusalu, danañu leen laaj lu ngeen defal lu ngeen def, lu ngeen defal alxuraan bi mu leen defalee lii ba noppi, teral leen àdduna, teral leen àllaaxira, di laaj nag yéen lu ngeen ko defal. Mbokk yi, wa innahu alxuraan la zikrun laka, sa teraanga la. Teraanga jooju nag alxuraan yor, ndeysaan, day yéex a départ, waaye bu tàmbalee bay ñëw doy na, du tax mu taxaw,
Ndeysaan. Doy na.
lu tax mu taxaw. Kere bi nu yóbbu daara maag Balla ma nga ca daara ja, dañoo ronqee ci école bi. Ndey Mariam jàng naa tubaab 3 jours, mercredi laa tàmbali, jeudi, vendredi lañ ma génne yóbbu ma ca daara ja.
Jàmbaar la.
Waaw, jàmbaar laa di, jàng naa 3 jours te fi ne maa ngi parler. Waaw, waaye jàng naa 3 jours. Waaye Mbàkke, kere bi ñu yóbbu daara, jéegi koñ bi dañoo def délégation ñëw ci sama yaay, ne ko lu ne muñ nga ko fii, waaye lii bu ko seetaan, génne sa doom ji ci école bi yóbbu ci daara ji. Muy leen ah waaw, da ngeen a bëgg ma gàddu kuur ne seen bàyyi du ñu dem, wala da ngeen a bëgg ma gàddu kuur ne góor gi leen fi jële doo leen yóbbu? Lu ngeen ci bëgg rek ngeen wax ma ko. Man nag bi may yóbbu góor gi ma doon yóbbu, maa ngi ko mere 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 mere. Góor gi Moustapha Fall, waaw waaw, papaay Omar Diouf Fall la, maa ngi ko mere.
Ndeysaan.
Bi ma àggee daara Mbàkke, way noo la zikroon làkka, bés bi ma njëkkee ñëw ci timis gi avant ñuy reer, waaw, masal nañ ma fa ñaari pes, parce que damaa ñëw fekk gaa yi di fo, am ku nëbb yëfi morom ja, comme gone du fen, mu ñëw rek ma ne ko kii ko jël. Ndeke loolu kenn du ko wax ci daara, ndeke daara amul loolu. Ñu ne ma yàlla na ma yàlla yërëm. Affaire bi commencé naqari nag, ma door a xam ne yëf yi yu sérieux gi nii. Waaye ñi ma nekkaloon te ñu doon jàngi lu bokkut ak li may jàngi, may jàngi lu bokkut ak liñ jàngi, bu ci ba ci kenn ku nekk jàngee ba noppi, ba ñu del siwaatee li ñu alxuraan defal xeebunu ko. Damaa bëgg a wax rek way noo li zikrun laka, li ñu alxuraan defal xeebunu ko. Ndax foofee mag ñoo doon wax naan lu tax muy dem, yàlla def na léeg-léeg kenn ca mag ñooña ñëw diis soxlaam, te ña doon jàng lu bokkut ak liñ doon jàng, gisuguma menn mag mu dem diis leen soxlaam.
Ndeysaan. La sikrun lak.
Way na wala zikrun laka. Moo tax keroog ba ma njëkkee ñëw Touba, ñu présenté ma Serigne Saliou radiyallahu anhu.
Ndeysaan.
Bi ñuy présenté Oustaz Momar Kane ma ngi fa woon, Imaam Jami Gaañu ma ngi fa woon, tabarkàlla ñuy présenté ba agsi ne kii mooy Alioune Sall mi firi alxuraan ci rajo bi. Keroog la Serigne Saliou jëflanteeg man, day firi wa innahu la zikrun laka. Li may wax nii nag, mboolem jànkat alxuraan boo xam ne mi ngi may dégg, moom tam foofu la jaar wala mu jaar fu ko dàq. Li suñ mbokk Oustaz Ahmed Dame Ndiaye di wax ne kenn ku nekk ñun bala sa papa jàpp sa loxo du yóbbu ca daara ja, yaakaaroon weer dañu la joxub saldu. Am de yaakaaroo ko woon weer dee ñu lay joxob saldu. Te it man ba may dem ca daara ja yaakaaru moo ne dem ba mu yàgg ma nekk benn conseiller économique.
Te campagne naa fi pour doon député. Maag sëñ bi topp Dakar rek naan mos leen daara ji ba Dakar daj, ñu génn wuti Kaolack, wuti Linguère, dem Daara Jolof, am déet?
Aha kay.
Réew mi yëpp nu wër ko naan mos leen daara ji. Waaw, malheureusement parité mu gàllankoor nu ba demunu. Ndeysaan, Yàlla nu Yàlla yërëm. Waaye Alxuraan dana jàpp ko kenn xamul, yëkkati ko ba ñu bari xam ko. Boo ko tegee ci suuf nag moom it mu teg la ba kenn dutu la xamati. Loolu mooy diggante arab yi ak Alxuraan.
Allahu akbar.
Daf ne wa amma qawmuhu faqad jaahum hadha alquranu wa dunya la tuxisu bihim wa huwa alladi jacala dawrahum al akbar fi taarixi hadihi albashariya tiwaal alfitra. Ban fitra? Allati istamsaku biha fiha bihi falamma anqalaw anhu ankarathum al ard. Ba arab yi tàmbalee wan ginnaaw alquran di topp tëralinu àddina yi, alquran tàmbalee génn ci ñoom, ñu tàmbalee delluwaat fañ nekkoon. Wastasxarahum dunya, àdduna tàmbalee xeebaat arab yi, ah sànni leen ca ginnaaw, ginnaaw bi ñu rawee ñëpp, rawoon ñëpp, mujj ñu sànni leen ci ginnaaw. Waxoon naa ko keroog coupe du monde bi ñu boolee Amérique ak Arabie Saoudi, match ba ñu door leen 8-0. Fàtte ngeen ko?
Déedéet.
Allemagne la woon, 8-0 la ko dóor.
Almaañu ko xaw a rey. Am na waali.
Waaw, waaye man bi ñu ko xamee leen, waaw, c'est normal. Fii ne bu ñu defoon coupe du monde jàng Alxuraan, Arabie Saoudi dóor ko 8-0. Am de léegi soo bàyyee saw ànd dem ci àndu gaa yi, loo fay man dara, da ngaa complexe rek, loolu rek la. Mu ne kon bi ñu tàmbalee bàyyi Alxuraan lañ tàmbalee dellu ginnaaw. Réew yi ñu rawoon dab leen, ñi leen rawoon gën leen a raw. Mbokk yi, Yàlla nee na ma jàpp mbaxana sallallahu alayhi wa sallam, fastamsik, ngëbal, ngoyal bu dëgër, téyel bu dëgër, bi la si uhiya ilayk. Maa ngi gis ci mbind maam Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu muy wax maasikan bil kitaabi maska dariri bi yadil xaaijil bashiril muini. Ndeysaan, ci waxam yu neex yooyu.
Wallaay ndey. Tamasaktu.
Waaw, maasikan bil kitaabi maska dariri bi yadil xaaijil bashiril muini. Ndax téere bii daal Alxuraan mooy ci mooy nuurun mubiinun atan nuural mubiina li irsaadil ibaadi jamian rabbi allah. Lu may mooy mu ne ko billa si uhiya ilayka, ci lii nga xam ne moom lañ lay wax yu, innaka yow ala siratin mustaqim, yaa ngi ci yoon wu jub, yaa ngi ci yoon wu jub. Wa innahu, te Alxuraan ji nag ma xamal la ko tey, mu ne ko la zikrun laka, sa teraanga la, moo lay yëkkati, wali xawmika, mooy yëkkati say bokk, mooy seen teraanga. Moo tax teraanga Alxuraan ñëpp a ciy xaj, teraangay àdduna dana am ñu ci dul xaj. Teraangay àdduna yi bu la ko Alxuraan joxut léeg-léeg ñëpp duñ ci xaj. Ndax lan? Kii xam bu weer deexee ñaata lay am, amul wërsëg bu yaatu. Te ginnaaw xam na ne bu weer deexee nangam lay am, da koy calculer. Te kuy calculer li ngay am doo bëri xaalis. Laaj ko enseignant yi, enseignant bëri xaalis yii doo gis fenn, ndax dañuy bind li ñuy am. Ku bëgg am lu bari da ngay ñuqi di joxe, Yàlla di ñuqi di la jox. Wa innahu la zikrun laka, sa teraanga la, wali qawmika, ak sa mbokk yi ñépp ci xëj. Wa sawfa tusaluun, daañu leen laaj teraanga jooju mu leen defal, yéen lu ngeen ko defal. Mbokk yi, bu ngeen xoolee seen montre ak si ñu fara yëkkatee jataay bi, di ñaan sunu borom subhanahu wa taala may ñu dund ba déwén te fekkewaat ko ni ñu ko fekkee ren ak ni ñu ko fekkee woon daaw.
Ñu ko fekke woon daaw te wuute ko ren, ña ci faatu yàlla na Yàlla yërëm leen, ña ci tukki yàlla na ñibbi si jàmm, ña ca feebar yàlla na Yàlla saafara leen. Yàlla def jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Sunu mbokk techniciens yi ni ko Mbàkke doon lime nag, at mu jot ñoom ñoo ànd fii ci foire bi bu tàmbalee baa muy jeex. Soxna Ndey Marème ma nga ne moo leen jiite, mooy def RP yi tabarkalla, moom ngeen seen nee mu toog, bu jógee taxaw ngeen seen ko tabarkalla. Moustapha moo nekk na la ca wetam, Moustapha Dieng su journaliste la, moo nekk ne ci wetam toog, Mbàkke Balla wala Mbàkke Balla Aysa. Sëñ Mbàkke si la moo nekk ni sama càmmooñ, ngeen xam ko bu baax a baax. Alioune Badara Socé nekk na le Mbóoj mooy technicien bi lépp jëm ci wàllu internet beeg information informatique yeeg ñoom seen yooyu. Ki ci roq bi nag mooy Sidi Gueye, l'homme jaraaf mi nga xam ne mooy wax ndékki li ci télé ba. Aïssatou moo nekk na le moom tabarkàlla commercial la nekk, foo ko seen ab xaaj lay dox. Yàlla na ko Yàlla may te may nu ko. Kon xaaj Mbàkke, Nu jox la nga delloo kàddu gi ña nekkoon ca barab ba.
Tubaarkàlla.
Waaye bu leen toxal seen déglu, bu leen génn saal bi, ndax su may noppi rek di ko jox barab bi. Jërëjëf, yal na Yàlla fay la. Bu ñuy jóg rek di ko jox barab bi, mu dem ak yéen ci xamtu boo xam ne bii fii lay toog ak yéen. Yàlla Yàlla sàmm leen, sàmm nu, aar leen, aar nu, def jàmm ci réew mi ak réew mi ko wër. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def suñuy poos dara. Ngeen naan ci waxtaan moo di seen mbokk Alioune Sall. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.